Voilà, imam El Hadji Malick Ndiaye. Dañ ko fal Assemblée nationale. Déggoon naa sax, xam naa am na xaalis bu ñu fa doon indi noonu, mën leen nay tege si yoon léegi, nay bàyyi xaalis bi ñëw. Gars yi danaan toog ba yàgg ñu indi saaku xaalis tegal ko, ne ko lii kat moom ki jiite assemblée ko moom.
Ah bon?
Waaw, ñoom Moustapha Niasse ak Amadou Mame Diop, noonu lañ leen ko daan defal.
Ko daan defalee.
Bu ko defee ñuy jàppale màggal yeeg Bercy yeeg liñ leen di tuddeeg yooyu.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Mu ni lii na dakk na mbir mépp di tege si yoon. Lu may loola nag, dafa jël Oustaz Mbacke Sylla mi bokk si yéen.
Waaw, dëgg la.
Fal ko daal mu dox digganteem ak yéen.
Waaw.
Yéen ustaas yi.
Dëgg la.
Yéen kilifa yi diine yi. Yéen xew-xew yeeg yooyu. Noo gisee loolu?
Waaw, rafetlu ko. Ginnaaw biñ ci ndokkalee Oustaz Mbacke Sylla, xam nañ ne mënee na ko, ñu ñaanal ko Yàlla, Yàlla defal ko ci ndam, defal ko ci lu kawe njortam. Te jàpp naa ne El Malick tànn na ki mu war a tànn ci ni ma déggee profil bi mu bëgg. Parce que koo xam ne du am xàjj ak seen ci nitu diine yi. Mbacke Sylla mi ngi ci daara ji. Mi ngi ci milieu média bi. Mi ngi ci gàmmu yeeg màggal yeeg ziyaar yi. Sëñ bi, nit ku mel noonu kay, boo ko jëlee comme koo xam ne nii conseil la ci wàllu diine, mate na ko. Alhamdulilah rabbil alamina. Waaye El Malick tamit jox na leçon yeneen kilifa yu bare yi ci des. Ndax li dal Birame Souleye Diop, mën naa am loolu lay bañ mu dal.
Loolu lay bañ mu dal ko, dëgg la.
Kooku tey boo waree dem ci barabu diine, da nga ne ko: "Ah Mbàkke, maa ngi dem Poroxaan. Nan nga yaakaar la mbir mi war a demee?" Mu ne laa: "Poroxaan de dëkku diine la de, waaye boo demee nii ngay defee, defeel nii, defeel nii, waxeel nii." Duggal la sax ci histoire dëkk ba.
Bindal la jox.
Waxal la ca, defal nii, defal nii, defal nii, jox. Parce que conseil loolu lay jëriñ. Su dee Tiwaawoon nga jëm, même chose. Boo jëmee Touba, même chose. Boo jëmee Kaolack, même chose. Loolu kilifa gu koy def doo gaaw a juum ci barab. Waaye di xereñe sa bopp ak dugg ci internet bi, tàppe Google rek, indi histoire yoo xam ne boo moytuwul, boo fa paree ñu ne Wala Oustaz Google wóoru, ñu ne la toj nga dëkk bi.
Histoire Google de wóoru.
Moo tax ma jàpp ne loolu lu baax la. Gis nga Sëñ Assane, ab kilifa bu ñu nommé ci réew, war nga am conseil boo xam ne politicien lay doon, di la conseil ci wàllu politique, am ku lay conseil ci wàllu diine, am ku lay conseil ci wàllu communication, am ku lay conseil ci wàllu média, maanaam société bi ni muy doxee. Ndax nit mën naa baax te bu xamul ni société bi war a tëddee, ci ay erreur rek lay dëkk.
Laay ndeysaan.
Ay njuumte rek lay dëkk, te fekk du yéeneem, mais dafa xamul contexte bi mu nekk, yim ci war a appliquer ba doxal ci. Looloo tax nit mën na am ay conseils yu bare, waaye conseils yi duñ bokk lim leen jëlee. Ku ci nekk ak lam ko soxlaa. Kii su ma jëmee ci domaine sàngam lii laa ko soxlaa, kii su ma jëmee ci wàllu yoon laa ko soxla, kii su ma jëmee ci santé laa ko soxla, kii su ma jëmee ci diine laa ko soxla. Waaw kay. Mais loolu jàpp naa ne lu baax la, lu jaadu la. Te mën naa tax dérive yi ñuy def ci ëttu këru diine ji du bëri. Parce que ñu bëri ci ñoom dañuy gis bu ñu fa demee du ñu nekk en l'aise, te dañ fay jéem a tenir ay discours waaraate yoo xam ne mën na leen a jural ak njuumte.
Wallaay, wallaay.
Yooyu nag
jëru ko de, discours yeeg aay yeeg yooyu dañ ko teg fee, loolu taxut ñu fal leen.
Te sax yooyu kenn wax loowu leen.
Bu doon aay yeeg yooyu moom duñ leen fal, yooyu ñii la ñuy jël fal leen.
Sa dëgg-dëgg.
Ginnaaw réew mi lañ leen fale moom, nañ wax ci réew mi rek.
Nañ moytu aaya yeeg addis yéen fa yóbbu te jànguñu ko nag.
Wallaay, wallaay.
Loolu mooy dëgg.
Jànguñu ko.
Maîtriser wuñ ko. Mais dañ koy def pour neexalee ko taalibe yi ak neexalee ko waa kër gi, pour ñu ne: "Ah, kii kat ndekete fi la bokk." Non, jaru ko.
Waaw, loolu jaru ko de.
Yow liggéey lañ la falee. Boo demee, waxal li ngay def ci réew mi lan.
Wallaay ndeysaan.
Ñi ngi ci liggéeyu sàngam. Suñu yéene nangam la ak nangam. Def nañ ci nangam ak nangam. Yéene nañu yegg ci nangam ak nangam. Pare ci. Sa conseil religieux bi nag, bu la neexee jox ko moom la ngay wax ci diine, mu waxal la ko.
Waaw kay.
Ak yu mel noonu.
Ak yu mel noonu. Naka noonu bi nga xamante ne jóge nañ foofa démb, wala boog barki démb daal, dañoo gis patriote yi tàmbalee mereti.
Waaw, lu xew?
Patriote yi moom ku ñu fal, buñ ne woon, buñ la faloon nii sax, ñu ne imaam mi si ñun la bokk, waaye xaaral ñu xool. Daal di dem.
Fan la jóge?
Daal di dem bind imaam Babacar Sylla tàkkale Sonko. Xool ba xam dina dara dina génnam déet. Mu dara génne, ñu capturé ni waaw kay mi ngoog. Bi El Malick mi jëlee barka bu nekk TFM, ñu dem bindal ko laal barka, moom it ndekete doon na tàkkale, xaw na leen a rey. Gars yi nag ne leen kii moom El Malick ba nga koy fal waroon ngaa tàggu say mbokk wala nga tàggoo, ndax it barka mi sonaloon na leen lool daal. Ba tey pal gi nga xamante ni dañ leen koy fal, dañuy fal ñoom, après gars yi génn mer ci. Mi ngi continuer. Noo gisee loolu?
Waaw, moom day soo moytuwul kon dinañ ci gën a sonn, parce que lenn rek moo mën a am. Ñiy fal moom, wax dëgg Yàlla, munuñ di fal ñi bokk Pastef kese kese kese. Am na ci poste yoo xam ne nii sax nga jox ko ko bokkulul parti dafay gën. Poste yëpp.
Mais am na ci yoo xam ne moo gën, ndax lan? Am na ci koo xam ne, Assane, boo ko bëggee surveiller dëgg, bul nangu mu nekk ku la jege. Am na liggéey bu sérieux boo xam ne boo ko dénkee ku la jege lool mbaa sa xarit, am na sérieux bu ngeen war a séq ci liggéey, du ngeen ko séq. Mais boo ko dénkee koo xam ne ana yow ana man, di ngeen mën a respecter charte yi dox ci wàllu liggéey bi yépp, te doo ci am benn jafe-jafe. Lenn rek mooy charte bi, mooy nañu fexe ku ñuy tànn rek ñoom it na nekk, du ma wax kuñ dul jam baaraam amul de, waaye na fekk mu nekk koo xam ne gëmoon na projet bi nga tëral na mën naa doxal. Benn risque rek moo nekk ci bu dee ku ko gëmul, mooy est-ce que dana ci liggéey liggéey ba ca war, parce que nit ak lu mu gëmul du ko def.
Wallaay wallaay.
Foofu kese laa d'accord buñ ne ñenn ñi fal nañu leen, ñuy xool ba xam est-ce que kii gëmoon na projet bi wala déet. Te nag man jàpp naa ne président Macky Sall bëri na ñu àndoon ak moom, ah, ñoo xam ne ay nit yu jàmbure lañu, kenn mësu leen a dégg ci benn problème. Mais ñooñu mën nañ leen a jël.
Waaw.
Man mënuma comprendre heure bu ñu nomee ku fa bokk, suñu toppee kooku ñu fekk ku daan saaga la. Te moo tax ñëpp daawuñu saaga. Mais nañ topp ñoo xam ne nii xëy na Waaw, ñu neutre lañu woon.
am na ñu dawul saaga.
Ana ñoom ay am na ci ay ministres yu dal, yu maandu, yoo xam ne liggéey nañ ci ba jeex, kenn déggu leen ci dara. Ñoo xam ne ay boroomi xam-xam la woon te bennoo la ñu bokk. Man jàpp naa ne bu ñuy tànn nañ dem tànni ci ñooñu. Mais boo tànnee ci ñoo xam ne dañoo nekkoon ci réseaux sociaux yi di saagante xale yi, su boobaa xale yi tamit ñoo yey na la nag sëriñ bi kii daan saaganteeg ñun naan ñu li ngeen nekk du dara. Xëy na loolu la donte xëy na barka dégluwuma li mu wax nag, wax dëgg Yàlla daf ma rëcc, mais en tout cas mu gëm naa ne mënul nekk toujours ñuy jël ku bokk ci ñoom. Waaye nañuy jël koo xam ne au moins liñ ko dénk mën na ko, te fekk gëm na ne liggéey bi moom mën naa dox. Su gëmee ne mën naa dox, dénk ko ko.
Waaw, Sonko daa mel ne daa waxoon ni en tout cas waxuñu kuñ fal si ñun lay bokk, mën nañoo fal ku bokk feneen, waaye si kaw mu doon ku ëppalutoon si xeex ak ñun.
Waaw, dëgg la, parce que nag
Mais barke nag daa mel ne mu ëppalutoon nag moom doon na xeex waaye ëppalutoon.
Waaw, parce que bu ko gëmul, risque bi ci ne xam nga mooy ban? Mooy du muyee la mayo, maanaam du ci sonn, salaire bee ko fa bàyyi. Maanaam man li may gagné 1 million, 2 millions bi ñu may fay, dana ma jaral ma toog fa ne pat, même su ma liggéeyul. Soo ma ne saa yi man gars yi gëmal leen sama salaire laay toppatoo. Loolu rek mooy risque jox ko ku la gëmul woon. Mais nit mën naa liggéeyal la ku mu bokkul ak parti, te sax nguur kenn mënu koo yor te doon nommé ku fi bokkul. Mais fexeel toujours booy nommé nga nommé ku set loxo. Ginnaaw bi nga xoolee ay ijaazaam, gis na jàng na, am na xam-xam, def na nii, def na naa. Mais da ngay def enquête morale bi nag. Xool Assane bii ci lan la nekkoon, lan la daan yëngu. Bu njëkk dañ la daan woo mbaa ñu wër ñi la jege di laaj Assane mooy kan, fan la jógee, lan la doon liggéey, lan la doon def, fan lay fréquenté, ñan lay ànd ak lan lay jëfandikoo, day tuux, day naan sàngara, ndax day dem ci kii yi, ndax day dox gu yëpp dañ ko daan wër di ko seet. Tey internet da laa noppal, da ngay tàppe bàyyi Assane Mesere rek.
Wax la mooy kan.
Indi la loo xam ne ay 92 ak ay 88 ak yoo xam ne moom fàtte na ko, moom boo ko laajoon xelam dootu ca demati. Léegi nag yooyu tax na tey boo demoon ba nommé nit tamit mën nga tàppe xool ko ba xam kii gis naa ne moralement.
Waaw, bala nga ko fal nag war ngaa def noonu.
Ah, loolu mooy yoon.
Man tey ji ma doon fal kenn, mën na maa bind Imaam Ababacar Sylla tàkkal Assane Mesere. Tàkkale da ngay tax tàkkale kay. Boo defee tàkkale nga xool ba xam tàkkale na ma am déet, ndax gars yi moom dañuy tàkkale. Loolu dina si am solo. Mais keneen ki nga xamante ni moom xool nañ ko, gars yi waxuñu si kaw.
Waaw.
Waaye si suuf moom gis nañu ni daal lañ ko dénkoon moom xamaguñ ko, wala daal xamuñu liñ ko dénk. Muy Jim.
Jim Waaw, Jim day Jim day kaam man jaaxal na ma.
Djim Dramé. Kaam ba si léegi nii boo demee doo ko gis si màggal.
Waaw.
Doo ko gis si gàmm.
Dëgg la.
Doo ko gis si ndaje mu président woote pour diine.
Dëgg.
Doo ko gis si Sonko fu mu woote ngir diine ensemble maam mbiru diine daal doo ko gis mu wax ci. Doo ndax nit ñi nag dañuy laajte ndax daa jëlagut liñ ko faloon, wala dañoo dem ba si biir ñu ni dafa bokkoon ci kuréel goo xam ne Macky Sall lañ doon jàppale. Gars yi ne kuréel gi mu bokkoon Macky Sall lañ àndaloon. Léegi nag dañoo dem ba si biir gars yi gis ko bañ koo jox xuma, ndax Ousmane waxoon na ne yii ngeen di kaas naan lu tax ñu fal leen, da ngeen di bàyyi ba gis leen ñu jël kii, ñu jël nu mu tuddati baadu Jim Dramé baadu daa jëlagut.
Non, Jim du genre boobu.
Est-ce que jël na, est-ce que jël na?
Non, dañ koo installé gul. Man jàpp naa installé guñ ko.
Parce mais boobu ba tey.
Waaw, mi ngi doon wër di def ay nuyoo ci kilifa yi. Gis Waaw, doon na wër.
Est-ce que jël naa wër?
Gis naa ko Touba, gis naa ko Tivaouane.
Wër na. Jim.
Waaw, gis naa ko mi ngi wër. Ba ci sëñ Maodo mii gis naa ko mu dem fa bu yàggul ginnaaw bi mu jógee ci sëñ Muntaxa. Est-ce que demul sax Kaolack encore? Mais mi ngi doon wër kër kilifa yi moom. Mais nag installé guñ ko Wax ko lim war a def.
Déet, parce que 9 ans est léegi.
Waaw, moom de yéex na. Mais heure bi waroon naa fekk ñu, mais nag gis nga liñ ko jox.
Dañ ne woon màggal yi dañu leen nattal budget, léegi màggal gi dañuy xam budget ba fay dem. Amatul yóbbu ay saak.
Waaw.
Gàmm yi nangam nangam. Léegi dinañ wut ku ñu ko fal. Fal nañ ko jim.
Waaw.
Boobaak léegi xew-xew yaa ngi am, ministre de l'intérieur rek mooy dem.
Kese ba léegi. Man jàpp naa ne fi ñu toll nii jot na sëkk ñu leeral.
Lan lañ ko fale?
Lii ñu ko fal. Fan la jëm?
Wala dañ koo bàyyi?
Non, bàyyiwuñ ko, jàpp ma ne dinañ ko bàyyi. Fooguma ko, maanaam direction bi musul am.
Ah, musta am.
Musta am.
Ah, moo tax.
Léegi nag pour nga wutal ko fonction bi muy liggéey, loolu laaj na ay xalaat yu xóotu xóot. Parce que li dal ministre bi nu mu tudd Alioune Sall bi ñuy wax nii léegi. Boobaa mën naa dal président de. Mën na koo defar ba pare dugal ñu indiqué jim lii lay def. Pare ñu naan ko waaw yow ñu dénk la affaire diine, ñu naan lee bokkoo ci. Gisoo dañoo dawal tuuti rek ñu ne ah mais affaire religieux la ñu wax ah parce que catholique yi ci lañ bokk de.
Waaw.
Ci lañ bokk de.
Seen bis yi Popenguine nag yooyu.
Waaw, yëpp kay su boobaa yaay dem. Yaa koy res. Léegi nag yooyu jaadu na nga préparer ko. Defar ay lignes yu baax. Mais man gis naa ne jot na sëkk nag ñu jéem a définir kii lan la war a liggéey. Parce que direction boobu am na solo, am solo goo xam ne mënul woon nekk ci gàmmu ren ak màggalu ren ak ziyaaru ren. Mais bee di ñëw ne daf ko war a fekk fonction bi tàmbali. Nga xam ne yii ñuy def nii yëpp moom day fekk mi ngi ci tournée ba bu demee lañ fay wax ci diine moo ko feex te man jàpp naa ne mën na.
Mais est-ce que moom it ginnaaw ñu ngi koy tuumaal ni kuréel gi mu bokkoon kuréel goo xamante ni Macky Sall lañ doon jàppale, est-ce que mënutoon a wàcc si kuréel yi nga xamante ni gis nañ ni si projet bi lañ bokkoon, mu tànn si ay kilifa ànd ak ñoom liggéey bi?
Bon, non, jim sax loolu dañ ko koy wax rek mais kuréel gi mu nekkoon
Ah, gaa nga gaa yi ñu ngi tànn de, waaye ñam jot a tànn mooy ñam àndaloon rek. Gisaguñ kenn ku mu ànd ku bokk si projet bi.
Waaw, kuréel gi mu nekkoon ñoom daaw ñu jàppale Macky Sall, xëy na xawoon nañ maandu nii rek. Yemamaay.
Maandu affaire dafa tolloon foo xam ne amutoon maandu. Affaire yi dafa am foo xam ne bu ku si maandu woon rek fee nga far. Ndax yow mii bi nga demee ba affaire yi egsi fii, imaam nga, waaye da nga ne lii yow wax nga ko fi, da nga ne lii ku si noppi am nga féete. Ni man du ma si noppi. Waaw, ku si noppi complexe nga, man du ma si noppi. Jóg ni leen Sonko nekk si dëgg, nañ bàyyi jàmbur. Foofa nga nekk ba fii nga teg sa tànk nii. Fa nga tegoon sa tànk ba fii nii.
Waaw, xam nga réew mi dafa eggoon foo xam ne seetaan moo man laa wax de, man mënuma woon a comprendre seetaan ko. Parce que mbir mi dafa demoon ba tegeetul ci ak nit, maanaam tooñ gi dafa leeroon naññ ba jéggi dayoo. Te buñ yemoon ci tooñu politique amul problème. Mais man li ma ci gënoon a marqué mooy muy jur ay bakkan yuy faatu, di tuur ay deret, di yàq ay alal. Ci laa ne lii noppi mënatu la nekk. Mais man yàgg naa gis politicien di noggutu politicien ni moom. Loolu amul problème, loolu kum neex wax ci, kum neex nga noppi ci. Waaye nag su demee bañ ciy faat ay bakkan, di ci tuur ay deret, di ci yàq ay milliards. Non sëñ bi, loolu mënatuñ cee noppi. Loolu dafay jot ñu ne ko sëriñ bi, président, téyel sa loxo nag, doy na sëkk. Parce que li fi tuuri ci ay deret, non ça va, baax na. Waaw, moo tax barki dem bi ma gisee policier bi génn di jooy, ma sëriñ Fay la xaw ma doon nettali histoire yi fi jaar bay jooy, ma ne ko bon, rafet na de, waaye nag yaa wax de, waaye bu xale yi toogoon fi nga toog di wax ba ñuy nettali ñaata personne ñoo dee, ah ma sëriñ, di ngeen xam ne am na lu ngeen jëndoon. Sonn ngeen nag. Ñoom dañ leen a sant rek. Dañ leen a sant, waaye est-ce que ki leen doon sant li taxoon muy def lii, est-ce que jaroon na ñoom seen coono bii, est-ce que jaroon na ko?
war na leen a sant
Man dama gëm ne coono bii mu nettali ñoom ñu doon ko def, coono boobu li tax ñu di ko def jaru ko woon te yeggu fa woon.
Lay ndeysaan.
Maa ngi ko gis nee ne bi ñuy jàppee Hissène Habré, dafa am benn kilifaam.
monsieur
Waaw, ma sëriñ Fay mu ne dafa am benn kilifaam bu mu wax ak, xam naa kooku bon xëy na sëriñ la. Nee na kooku ne ko ah lii ngay def nii day soo moytuwul ay bakkan dana ci faatu.
Si Hissène Habré.
Waaw, waaye pour mu bañ a am, defal saraxu nangam, saraxu nangam, saraxu nangam. Nee na mu jënd ay bëy, jënd ay ginaar, def ko sarax. Heureusement benn bakkan faatuwu ci.
Def ko si frigidaire bi wala saraxe ko?
Non, da koo saraxe. Nee na moom kay wax na dëkk yi mu ko jëndee sax, jëndee na benn fee, benn fii, def ko ci ñetti dëkk. Assane, bàyyi tooñ waay. Kooku boobu jamono talu lekk bëy nag, wax dëgg Yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Bon, mais li ma ci ñoroon ci wax jooju mooy segem Hissène Habré
moom moo jar def sarax.
Kenn gëmu ko Sénégal. Mu ciy dugg, mu gis ne am na bakkan yum nar a jur. Mu jaral ko moom, nee na xaalisu boppam la jël de, jënd ci ay gàtt pour def ci sarax, affaire bi sedd.
Bëgg jàmm si réew mi rek.
Ba mu yërndoo lii, gis ne ay bakkan yu bare ngi ciy dee. Sëñ bi waroon na jar mu def sarax yu bëri mbaa ñu taxaw. Loolu mooy dëgg. Mais
wala ñu wax ak Macky ni ko nag lii mënta dem.
Ah, moo tax boobu jamono man mënu ma woon a comprendre yenn noppi. Wax dëgg Yàlla xaw ma ko woon. Bon, Djim Dramé Ci suñu kuréel gu ñu tuddee Aar Daara la bokk.
Aar Daara.
Waaw, bokk na fa.
Bokk na ba léegi nii.
Membre fondateur ba léegi, ma nga ci bureau ba sax, membre fondateur la fa.
Ah, loolu kay tax saa loolu kay tax imaam ma ne yóot ni bu ma xale nga daal di bu ma xale.
Nekkoon Suñ bureau la nekk, koo xam loolu membre fondateur ci ñi ko fondé la bokk. Loolu moo tax ma bañ ma solo ci mbedd bi, moo tax boo solo ma génne waat.
Nga tax bu ma la ko bu ma xëy rek.
Voilà.
Nga bu ma xaat ma ko.
Voilà, te nag bi mu ciy nekk dafa metti woon boobu jamono. Yii 2020, 2021.
Waaw.
Non, boobu waa daara yi dañoo sonn, sëriñ bi. Boobu boo politiciens yi amuñ problème, ñun ñoo amoon problème. Boobu la ñuy tëj daara yi, di jàpp sëriñ daara yi, di delloo taalibe yi.
Ci coronavirus bi.
Ca coronavirus boobu nag moom ci la engagé wu, ndeysaan. Ànd nañoo ak moom Saalum, ànd nañoo ak moom Casamance, ànd nañoo ak moom fu nekk.
Waaye du wax de xanaa.
Xeex ci xeex bu yéeme.
Daana wax ah. Daa mel ni kenn mënu ko wax.
Non, moom du wax.
Day neutre rek.
Waaw, moom dina ñëw nii participer, bind, mais du wax. Parce que moom nag du nit kuy kii ah.
Ah, nit ko.
Waaw, du nitu public. Mais boroom xam-xam la. Loolu la ko Yàlla may. Non, boroom xam-xam la nag. Ba pare universitaire la. Di bind ay livre.
Macha Allah.
Macha Allah daal.
Yal na ko Yàlla defal jàmm.
Amin, amin, amin.
Tam génn rek wax li tax ñu fal koog yooyu.